Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Rabbi sahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Waliyahab minka baqaan safiya waj'al kalami nafi'an wa safiya. Ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci émission bi ñuy def tey ci TAS TV. Lay siyaar baax a baax si ngeen laaje leen bégge baax a baax ci émission bi. Maanaam dañoo bëgg na waxtaan tuuti rek ci xasida yi, ñu gën a xam ne moom mooy lépp daal. Xasida yi moom la fi sëñ Tuuba bàyyi daal, mooy li nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi, ndax bi mu fiy jóge ci saayir si daa waxoon bàyyi naa leen sama doom yi ak sama jumaa ji ak sama xasida yi. Te fii ne nag doom yi jeex nañ, jumaa ji tam liggéey bi du mat, waaye xasida yi moo fi des fi ne. Mooy li nga xam ne moom lañ war a jàpp daal jamono ji. Xasida yi mooy ngën ji lu ñuy liggéeyali sëñ Tuubaa fi ne ci jamono ji, mooy xasida yi, mooy liggéey bi nga xëy sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax li mu wax rek, sama liggéey bépp suñ borom nangu na ko. Yaa man jam yaa xiddam yi taqabala, sama mboolem liggéey bi. Te liggéey bi nag weesuwut xasida yi. Am sëñ Tuubaa lim liggéeyal Yàlla lépp, li ci gën a kawe mooy xasida yi. Ndax lim def ci lu luy nuruy kiimaan daa bari lool, ay karaama. Ndax julli gim julli ci géej gi, julli gim julli ci géej gi ak yu baree bari yoo xam def na ko ci luy nuru karaama, muy ay miracle, ay kiimaan. Waaye lenn rek la ci wax ne mooy samay karaama, mooy xasida yi. Karaamati xattu yaddi yi, sama karaama mooy sama mbindum loxo, mooy xasida yi, mooy karaama bi gën a rëy ci samay mbir. Te nee na xasida yi dañuy wommat ab murit di ko jëme ci sun boroom, jëme ko ci sun boroom tabaraka wa taala, di sorel bépp képp kuy marit, mooy képp ku féeteerlu, képp ku lànka topp ndigalul Yàlla. Kooku nee na xasida yi da koy dàq mu jëm ci ko wax kudut man, nga xam ne du ma mën a xam daal. Yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baahil murid mu seex seexan kulla marid ila siwal muallimi. Kon xasida yi doole ji foo ko takk weesu na ko. Wax ni julli li muy baax baax ak koor li muy baax baax daa jafe lool. Julli guñ nangu fi ne lu jafe la, yombut. Maanaam da nga di julli te xamoo ba xam nangu nañ ko am déet, ngay woor te mënoo liiru la ba xam nangu nañ koor gem déet. Waaye nee na xasida yi moom kawe na julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Jëmmi julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Waccal kitaabati ya min sal yawmi fawxa salaatin xubbilat wa sawmi. Kon loolu doole ji sun borom rekk ko xam. Saxaaba itam nekk ñu tedd ñoo xam ne maanaam seen dayo foo ko takk weesu na ko. Ndax Seydina Omar mii rek daanañ wax ne mbedd moom dugg, maanaam feek 40 fan saytaane du fa dugg. Seydina Xamsa ma xare woon Badar, bañ ko rayee ndaw soosu ñuy wax Sumaya jël res wi di ko lekk rek, ci la ko sun borom jéggale ba mu dugg ci lislaam. Nga xam nee na dereti am sa mënta tàbb, mënta ànd ak maanaam lekk gi mu lekk ci dereti am sa moo ko tee tàbbi sawara. Kon saxaaba yi seen dayo foo ko takk weesu na ko. Seydina Usmaan, sëñ bi nee na bu yawmal xiyaamee dana ràmm 70 nit ñoo xam ne sawara yay na leen. Kenn ku ne rek ci saxaaba yi am doole joo xam ne foo ko takk weesu na ko. Sëñ Tuubaa ñëw ni sama xasida yi boo ëllëgee yawmal xiyaam mook jëfi saxaaba yi ñooy tolloo. Dumma nisaama ila sëhi sixaabi xaddan wala tarudannahu yaa musibal xalali. Kon xasida yi doole ji foo ko takk. Wax ne ña xare woon Badar tamit, nga xam ne ñoom seen puuritu fas yooyee mook dereti wëliyu kaamil ñoo tolloo. Seen fas yañ daa yor ñoom ñi doon xare Badar, mook dereti wëliyu kaamil, seen fuuritum fas ma ak dereti wëliyu kaamil ñoo tolloo. Mu wax ne sama xasida yi mook jësi ñoom ña xare woon Badar ñoo yam. Sama xasida yi mook jësi ña xare woon Badar ñoo tolloo. Wajal xasaayidi ijxal xasaayidi ka asyaafi rijaal xat xëjëroo wa nasaro yaasal jalaal. Kon dooley xasida yi foo ko takk weesu na ko. Te xasida yi maanaam defar nit ci la gën a gaawe. Ku bëgg a defaru maanaam jàppal xasida yi. Ku bëgg a jege sun borom jàppal xasida yi.
Ku bëgg xam sëñ bi, bëgg a bégloo sëñ bi, bëgg a liggéeyal sëñ bi, jàppal xasida yi. Loolu Sëñ Muntaxa moo ñu ko wax, moo ne xasida yi rek ci lañ mën a xami sëñ bi, xasida yi rek ci lañ ko mën a bégale, waaye xasida yi rek ci lañ ko mën a liggéeyale. Loolu daa leer naa ñi kon. Ba pare mu wax ni Nuuru Daarayni mii Sëñ Saaliw moo ma joxan ndigal ci ma di ko jàng bis bu set, daal ni am naa ci firnde. Loolu nag toujours mi ngi koy wone, ndax bërki démb rek li tàmbalee ci fajaruk alxemes gi ba ci fajaruk ajjuma gi muy wan 24 heures yoo xam ne dañ doon jàng Nuuru Daarayni fii jumaay Daaru Minam ji, ñii di ko yëkkati, ñii di ko durus. Yaakaar naa ba muy 28 Nuuru Daarayni ci benn ci waxtu ba waxtu wa dellusi ñu toog di jàng ay Nuuru Daarayni. Te it bañ ko defee gis nga jamono ji ni ko sun borom def, daa commencé di taw, mu leer li ñaan gu nangu la, ndax boo doon ñaan rek sun borom fi ne buy taw rek waxtu wa waxtu nangu ñaan la, loo ci ñaan sun borom defal la ko daal. Biñ commencé di jàng Nuuru Daarayni la commencé di taw, bis boobu yëpp ba ci suba ga da ko yendoo taw, nga xam dañoo mel ni ku nekk ci nawet. Loolu bokk ci kiimaan yi nga xam ni xasida yi dana ko def. Te Sëñ Muntaxa moom daa bokk ci ñi xëy ñoom dañuy wane doole xasida yi ak kartanu xasida yi. Képp ku bëgg a yaru tamit jàppal xasida yi, day yar doomu aadama. Ku ko jàng sun borom moo lay yaral boppam. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi. Ku koy jàngit doo dem sawara. Xasida képp kuy jàng xasida yi doo dem sawara, ndax moo ne waccal tawaalif ya bil muxtaari junnata kulli xaarin annaari. Na nga def sama tawaalif yi muy pàkkub ku ko jàng ci sawara, nga am ku ko jàng doo dem sawara daal. Maanaam xasida yi lim ci wax lépp daa bari daal, te ku koy jàng nag ak jub la lay defal. Ak jub li gën a jafe mooy jub. Maanaam njàngum xasida moom yii rekk la, tedd nga akuk leer ak leer akuk yëkkatiku, day ñuddi yiwu àddina ak yiwu àllaaxira. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy yóbbalub xasida, mooy xiraatuha majdun wa nuurun wa rifxatun wa jalbu mun a daarayni nixma sawaayidu. Bu dee raxas ab xol tamit xasida yi moo ci féete kaw. Lavage de cœur xasida yi moo ci miir daal. Maanaam la raxas ab xol ba mu set ba sell daal, ba nga xëy maanaam dara ci ay caaxaan wala dara ci ak coxar. Maanaam xasida li may njëkk a defar mooy ab xol daal, xol nga xam ne xol bu baaxee rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu am na benn kii bu nekk ci yaram aw lumb, su baaxee yaram wépp baax, waaye su bonee su yàqoo yaram wépp yàqu. Daal ne loolu mooy ab xol. Loolu nag xasida yi maanaam moom lay njëkk a defar ci yow boo ko dee jàng. Day defar sab xol ba nga xay doo soxar, doo rëy, doo bëgg àddina, doo ngistal, doo iñaan. Maanaam lépp lu bon daal sun borom dana ko dindi ci sab xol. Doo bëgg alal, doo bëgg, doo ngistal, maanaam yu baree bari daal yi xew ci jamono sun borom dana ciy musal daal. Nga xam dara du la góondi lu may moom rek, moom Sëñ Tuubaa rek moo lay góondi. Loolu nag day lu ama am solo, day lu ama am solo. Moo tax xasida ñi koy jàng ak ñi ko dul jàng duñ bokk mukk daal. Ñi koy jàng ak ñi ko dul jàng duñ yem mukk. Ñi koy jàng toujours ñooy féete kaw ñi ko dul jàng. Ñi koy jàng ñooy ëpp ak leer, ñooy ëpp ay teggiin, ñooy ëpp barke, ñooy ëpp ijaaba, ñaan mu nangu, ñooy ëpp lépp daal. Te ku ci Yàlla dimbale da nga gudd fan boo dee jàng xasida. Ku ci Yàlla dimbale da nga mucc. Ku ci Yàlla dimbale maanaam sun borom dañ la defal saxaadu daare ni muy texek àdduna ak texek àllaaxira. Kon lépp ngi ci xasida yi, lépp ngi ci xasida yi. Nañ ko jàpp rek te gën cee góorgóorlu te boole kooku sellal, ndax mbir mi li ci am solo mooy sell. Sëñ Tuubaa daa bëggoon sell. Daana wax am na bis boo am daa woote ni taykat nañ ma jàngal alxuraan ak xasida. Am koo xam ne daa jekki-jekki reyataan ngir mbégte. Sëñ Tuubaa ne nañ dem ba ëllëg, tey po dugg na ci, nañ dem ba ëllëg. Nga am reyataan rek jàpp na ne moom am po la, reyataan gi rek. Kon xasida yi wari su koo jàng di fecc wala di sar xoole wala jigéen ñi di wër ay baas ak yooyu yëpp, maanaam wari su koo def, bokkut ci xasida yi. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax Sëñ Masamba ni ko ku bàyyiwut ñuy jàng sama xasida yi ngay wax di waxtaan nii, malaaka yi danañ la burxal sawara te duma ci man dara. Ku bàyyiwut sama xasida yi ñu koy jàng ngay wax, malaaka yi danañ la burxal sawara te duma ci man dara.
Kon xasida yi am na njariñ, waaye am na lor, am na positif waaye am na négatif. Tey li ëpp ci négatif yi nit ñi ñoo koy teg seen bopp, mooy di def naka sudul noona ba pare it bëgg di jàng xasida. Xasida moom boo koy jàng da ngay sell rek, da ngay teg sell sellu biir ak biti. Waaye xasida deesu ko ngistale, deesu ko caaxaane, deesu ko fooyee. Xasida daal lépp a ngi ci. Kon nañ ko jàpp bu baax a baax. Am na ko am daa defoon ab wolofal ci xasida yi rek, daa di wax ni ciy neexitum xasida yee ka yéeme, ñoo dàq luy neex mbind mee ka yéeme. Ciy neexitum xasida yee ka yéeme, ñoo dàq luy neex mbind mee ka yéeme. Neexitu mbindum Sayxinal Xaddiimi mos xam la ciy xattu yi ñoo ko yéeme. Li tax ba neex itam wi neex itam xamal daa bàyyi ko ci neexitu ki ñuy bégal. Ku koy saxal fu mu tollu day dund lu neex, mbiram di dox, xolam di dal, xolam di fiix. Mos xam la waaju mos ko dootul bàyyi ko, aw ñam wu neex la waaju ñam du yàbbi ko. Neexitu mbindum Sayxinal Xaddiimi ñoo dàq luy neex mbind mee ko yéeme. Cey Seydina Jaalibatul Maraaxibi fi aajilin ka xaajilin li raaxibi. Ku koy saxal dalay defar defal la lu rëy rëy, xasiida gi gu màgg la. Daal ni Mafaatixul Bisree di ceebi mbégte, ku koy saxal faaw nga sax ci mbégte. Mafaatixul Bisree di ceebi mbégte, ku koy saxal faaw nga sax ci mbégte. Mafaatixul bis dalay defal defal la yut lu xel dëjul, dalay defar defal la yut lu xel dëjul. Mafaatixul Bisri ndaxam mat nay saxal. Taysiiru alxasiiru it ku koy saxal sa mbir di dox ngay gën a wéy, mat nay saxal. Taysiiru alxasiiru it ku koy saxal sa mbir di dox ngay gën a wéy, mat nay saxal. Naniy saxal di jàng kon taysiirul xasiiru moom ku koy saxal mu lay teral. Daan ni xam leen ni Tuxfatul Mutadaraxiin it moo gaaw ci ak defar jëmm ci akamat. Xam leen ni Tuxfatul Mutadaraxiin it moo gaaw ci ak defar jëmm ci akamat. Foofu sax danaa fi taxaw wax ni Tuxfatul Mutadaraxiin daa gaaw lool ci faj aajo. Maanaam ñett yi rek boo koy jàng nii, maanaam loo ci ñaan sun borom defar la ko. Sëñ Muntaxa Géey di jàngkatub xasida bu mag, di kilifa, di ku baax a baax, Sëñ Muntaxa Géey ful ko. Nee na xasida, nee na Tuxfatul Mutadaraxiin faj naa ci koo xam ne maanaam daa judduwaale ak tële daal. Sëñ Muntaxa Géey nee na faj naa ko ci. Kon loolu kiimaan la. Te nee na dem na ci docteur yi, dem ba bitim réew di def consultation, mënta wér. Ñu ne ko lii du wér ci àddina ndax da nga koo judduwaale. Sëñ Muntaxa Géey ni ma digal ko Tuxfatul Mutadaraxiin mu koy jàng. Ñan dem na ba am ay soxna, ba am ay doom. Nga xoolal doole yi xasida gi rek. Te xasida gi wëliw wuñ degaraate wu yàqule, maanaam suñ ko jàngee mu dégg ko, suñ borom delloo ko ay garaatam. Kon xasida gi Tuxfatul Mutadaraxiin fi ne boo ko jàngee juróom-ñaari yoon yoo xam ne da ngaa wéet, maanaam beru jàpp ba sell, jàng ko juróom-ñaari yoon. Bu dee góor gu bëgg soxna, bis ba du dil si mukk ci amut soxna. Bu dee jigéen ju bëgg borom kër, bis ba du dil si mukk ci amut borom kër. Moo tax mu ne xam leen ni Tuxfatul Mutadaraxiin it moo gaaw ci ak defar jëmm ci ak a mat. Nan koy saxal, ku koy saxal doo yàqu. Yàlla nañ defar musal nu ci ki yàqu. Yàlla nañ def nan koy saxal, ku koy saxal doo yàqu. Yàlla nañ defar musal ni it ci ki yàqu. Daani sindiidi doy na sëkk it kaaraange, mooy sama xasida sindiidi. Mu ni sindiidi doy na sëkk it kaaraange, mook ik fi nii doy na nu ay kaaraange. Yàlla nan musal ñuy mucc ci loraange, mucc ci ak waro akuk yaraanga. Sindiidi moom ku bëgg kaaraange rek doy na sëkk sindiidi di ko jàng. Ca juróom-ñaari sindiidi kilifa yi nee nañ maanaam xëjut ci jenn aajo, maanaam aajo joo soxla boo jàngee juróom-ñaari sindiidi sun borom dina la ko fajal. Moo doonoon xasida ak soxna Astu Gaawaan. Soxna Astu Gaawaan mii di ummul muridiina, di nday jàngatu xasida yi, nga am day wax ni ku nërta aajoom nërta faju du dugg saa kër, ku ndayam liggéeyut it du dugg saa kër. Maanaam sa këram sa mbir day jub, sa aajo faju ba pare nga soog faa mën a dugg kër soxna Astu Gaawaan. Moom sindiidi moo nekkoon ak xasidaam. Maam Jaaratullaahi, maam Mariam Buso borom Poroxaan mii tamit sindiidi moo nekkoon ak xasidaam. Sëñ Tuubaa sax ñaanal na ko ci wax fir lana wala wastur mahaibana waltuf bina wa biha fil xawli yallaahu anha tajaawas wa yaa narxaman na fa maal naa siwaaka wantal baru yallaahu fi barsayin ma xabrin kun laha wasaran wa min kurobin wa xawfin naji yallaahu laa taxtabirha ma laysat bi xaadiratin wala tuxayib rajaha fiika yallaahu wa asqina mahaha min maahi kawsari man ixtartahu min jamil xalqi yallaahu. Yooyu yëpp soxna Jaara la ciy ñaanalaale, di ko ci tudd ci sindiidi. Sindiidi di xasida goo xam ne képp ku bëgg mucc ci ay ñaawteef wala ay gàllankoor wala ay lor dee ko jàng.
Sindiidi di xasida gu bari secret goo xam ne maanaam ay sirru la daal. Sindiidi li tàmbalee ci bopp bi ba ci fee bi lépp ay sirru la, ay secret, secret yoo xam ne loo ci def gis ko. Sindiidi li ci nekk lépp mënee su ko wax. Ik fi nii tamit kasaalika, ik fi nii moom it day musal nit. Moom ku koy jàng boo faatoo suuf du la lekk. Loolu Sëñ Seex Touré ko wax, ne la Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko wax. Ku koy jàng boo faatoo suuf du la lekk, te koy jàng boo faatoo 70,000 malaaka danañ ci yawe sab denc. Moom ik fi nii te koy jàng doom joo am, doom ju ma am, doom ju ma am ba muy 70 doom, seen yaram araamal na sawara. Moom ik fi nii koy jàng. Moo tax mu ni sindiidi doy na sëkk it kaaraange, mook ik fi nii doy na nooy kaaraange. Yàlla nañ musal ñuy mucc ci loraange, mucc ci ak woro akuk yaraanga. Mu ni cëy nuuru daaray ni leeram ga màgg na, da lay fegal safaan ba may la àjjana. Cëy nuuru daaray ni leeram ga màgg na, da lay fegal safaan ba may la àjjana. Leeram ga yàlla na leeralal nu sunu mbir, sunu mbir yi leer naa ñi ñu gudd fan te wér. Leerug nuuru daaray ni lay wax. Mu ne leeram ga yàlla na leeralal nu sunu mbir, sunu mbir yi leer naa ñi ñu gudd fan te wér. Maanaam nuuru daaray ni Sëñ Tuubaa daa am ko mu doon laaj ne ko nuuru daaray ni nu ngeen koy fiiree? Kooke ni ko leeruk ñaari kër yi mooy leeruk àddina ak leeruk àllaaxira. Sëñ bi ne ko déedéet, du noon de. Nuuru daaray ni mooy leer gi lay musal ci sawara di la yóbbu àjjana. Lool noonu la ñuy firee nuuru daaray ni, leer gi lay musal ci sawara di la yóbbu àjjana. Daal ni ko àddina du kër, moo tax kenn du ko firee noonu. Da ngay wax ne mooy leer gi lay musal ci sawara di la yóbbu àjjana. Loolu mooy nuuru daaray ni, leeruk ñaari kër yi. Te Sëñ Tuubaa fonkan na ko ba nga xëy bu masaan wax sama xasida gi rek nuuru daaray ni lay wax, sama xasida ga. Saa bu nee sama xasida gi rek nuuru daaray ni lay wax. Sëñ Saaliwu nee na képp koy jàng rek am naa ci yow yaakaar. Nuuru daaray ni nee na képp koy jàng rek am naa ci yow yaakaar. Yaakaar yi Sëñ Saaliwu moom du tas. Leer gi daa rëy daal, leer gi. Sëñ Tuubaa nee na waj xal tawaali fi anwaaran tanoor saadixatan bi xurmati nuuril munir. Sama tawaalif yi muy leer gi nuur daaray ni na nga ko def muy leer guy jolli lool ca kaw, ca kaw rek di jolli rek, nga xam leer gi maanaam amatu bi yemukaay. Waccal tawaalif yi anwaaran tanoor saadixatan bi xurmati nuuril munir. Moo tax mu ni nuuru daaray ni leeram ga màgg na, ci nuuru daaray ni leeram ga màgg na, dalay fegal safaan ba may la àjjana. Leeram nga yàlla na leeralal nu sunu mbir, sunu mbir yi leer naa ñi ñu gudd fan te wér. Mu daan ni mu daaneele ko santati nan bu baax a baax xasiida yi, may nan lu rëy, kon jërëjëf xasiida yi. Lim nu defal jomb na nu xasiida yi, teral nanu, sagal nanu xasiida yi. Nan fonk kon bu baax a baax xasiida yi, di leen durus te sax ci ñoom xasiida yi. Amut lu gën a gaaw fi tey xasiida yi ci ak defar, nun yéemu nan xasiida yi. Dan lay defar defal la ñoom xasiida yi, ñooy àggalee ca buur ba ciy xasiida yi. Boo jël ci taqoo ko ci ñoom xasiida yi, am la nga bëgg lépp ciy xasiida yi. Yàlla nu sax faaw ci ñoom xasiida yi ci barke Seex Bàmba boroom xasiida yi. Yii nag man maa ko defan, taalif yi man maa ko defan ci xasiida yi. Ma ne xasiida dara du ma bégal lu dul moom man am satu, te moo ma war ma képp kuy murit ak muridatu. Moo dàq misik te dàq làmb akuk sabar, moo dàq journal, dàq émission ak waxi jibar. Mag ak góor ak ma góor ak jigéen, mag ak ndaw, góor ak ña, mag ak ndaw, góor ak ña di jigéen, képp ku ci sax dina ko yeggale li rabbil alamin. Borooma ko wax te moom mooy sun yaakaar. Dëggal ay waxam di ko toppatoo dina far ci nun bàkkaar. Xasiida kat njariñ li moom daa yaatu, ki ko def moom léppam daa doon aayaatu. Loolu moom maa ko defoon ci xasiida yi. Kon xasiida yi tubaarkàlla sant nañ ci Sëñ Tuubaa baax a baax, ndax ku muy sa yitte rek Sëñ Tuubaa may na la ci, Sëñ Tuubaa may na la ci boppam. Xasida yi ku muy sa yitte rek Sëñ Tuubaa boole na la ci boppam. Te képp koo xam ne niroo jariñu àddina ak àllaaxira, maanaam doo doon jàngkatub xasida. Sëñ Tuubaa ko bind, moo tànn ñi koy jàng. Nee na xasida yi maa ko bind, maa tànn ñi koy jàng. Kon sant nañ baax a baax, ñu ngi leen yàlla nañ suñu borom defal tawfiq ngir ñoo jariñ ci xasida yi baax a baax. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.